Di ñaan suñu borom rek yóbbu ñoo jàmm ci bés bi nga xam moom lañ dëgmal, muy bés bu mag. Ñu àddu woon ci rek ci yenn secteurs yi nga xam ne moom la ñu war xalaat ne dañ ciy gunge comité d'organisation bi. Ñu seppi ci rek secteur yoo xamante ne day am solo ci bés bi. Ci wàllu wër-gi-yaram, ñu àddu woon ci ñu def ay postes médicaux avancés, li bi nekk ci juróom, waaye toftal ci également ay ambulance ci limu ñaar ak ay garab yu doy pour mun a jël en charge ñi nga xam ne ñooy ñëw pour fekkee guddi googu. Service d'hygiène, ndax ku wax wër-gu-yaram également wax wàllu hygiène, ndax foog naa ne mooy mesure préventive yi, mooy ñu désinfecté kër yi nga xam ne comité d'organisation yi ñoom ñoo koy identifier. Loolu également service d'hygiène dina ci dugal loxo, mais ànd ko également la commune de Touba Mosquée. Ñuy saluer également son engagement bi nga xam ne jël na ko pour mën a appuyer donc la brigade régionale d'hygiène, mais également service d'hygiène yi nekk Touba te war a liggéey liggéey boobu. Su dee nag wàllu ndox, ñu xam rek ne fan yee peut-être amoon nañ ay tuuti jafe-jafe ci Touba, waaye ginnaaw ndaje bi nga xam ne defoon nañ ko ci arrondissement bi, gis nañ ci ay jéego yoo xam ne am na ci secteurs yi nga acteurs yi nga xam ne ñoo sekk ndox mi, muy commune Touba Mosquée, muy OFOR, muy Maawu Rahmati, muy également Touba ci kanam. Ku nekk jëloon nga say engagement, te gis nañu ci bari fi mu ne nii jafe nañ ko, ndax forage yi nga xam ne taxawoon nañ, am na yaakaar ne yépp fi mu ne nii ci nekkoon ay jafe-jafe pompe, fi mu ne nii ñi ngay dox. Waaye nag du tere dinañ ci fagaru, ndax indi ay camion citerne yi nga xam ne mu ngeen ci àddu ci limu juróomi camion citerne, waaye également ak 10 bâche à eau pour que ndox mi bañ a am jafe-jafe ci guddi googu noonu. Wàllu assainissement, muy kër yi nga xam ne dañoo war a vider seeni fosse, ñu àddu woon que ONAS indi juróomi camion ci diiru 4 fan. Waaye loolu tamit dañuy rafetlu taxawaay bi nga xam ne le maire de la commune de Touba Mosquée wax na ko pour appuyer donc vidange foncier, ndax moom am na ci ay jumtukaay te biral na ne dina ko teg ci loxo commune pour gunge wàllu liggéey boobu. Ci wàllu set setal dëkk bi, muy bés boo xamante ne tënkoon nañ ko, comité d'organisation jàpp ko, muy le 31 mars. Loolu SONAGED dina indi ay jumtukaayam, waaye également ak ay nitam yi nga xam ne ñi ngi Touba di liggéey, mais ànd kook nag ak taalibe yi. Fa ñuy setal nag, SONAGED du moom moo koy définir, ndax day ñëw rek gunge, appuyer. Donc loolu su dee kër yi, dañuy bàyyi comité d'organisation bi mu recenser këru kilifa yi nga xam ne ak dëkk yi, koñ yi nga xam ne moom la ñu war a mën a set setal. Ci wàllu courant, fan yee rek foog naa ne ñëwoon nañ fa ànd ak ministre du pétrole ak DG Sénélec. Mu am benn projet boo xam ne su paree, am nañ yaakaar ci ay at yu baree bare jafe-jafe courant ci biir Touba dina wàññi. Waaye terewul gis nañ amélioration bi nga xam ne aussi ci wàllu distribution courant am na au niveau de Touba. Waaye li ñu sàkku rek mooy ñu mettre hors délestage, ndax xam nañ ne consommation bi durant période Ramadan day yokku. Ñu fexe ba mettre hors délestage la ville sainte de Touba, rawatina bërëb yi nga xam ne foofu la ñuy màggale guddi googu. Indi tamit ay groupe électrogène pour au cas su ñaanuñ ko, su courant coupé, ñu mun a mettre en marche donc groupe électrogène bi. Beneen bi rek muy wàllu éclairage public. Loolu Senelec ak la commune de Touba dinañ ànd donc pour jéem a entretenir mais améliorer également éclairage public bi ci quartier yi nga xam ne mooy dalal gan yi. Fi ñu koy tënk rek mooy ci wàllu kaaraange, muy sécurité. Loolu foo naa ne toujours dañ koy wax, mooy këru métier wu les forces de défense et de sécurité, ndax am na ñaari zone. Am na foo xamante ne zone gendarmerie la. Donc loolu foo naa ne la compagnie de gendarmerie de Touba dina jël matuwaay yi pour mën a sécuriser donc li nga xam ne mooy këru kilifa yi, waaye également ci conférence yi, ndax day am mbooloo, ñu teg fa également ay takk der pour mën a également prévenir à toute éventualité. Waaye leneen li nag li nga xam ne doole nañ ko ci mooy fi nga xam ne bërëb yi nga xam ne foofu la ñuy waajale, fa la ñuy lewetale gàtt yi, ñu nemmeeku parfois ay jafe-jafe. Loolu également sàkku nañ gendarmerie mu gunge comité d'organisation bi, donc mettre fa un dispositif pour bañ a am jafe-jafe yooyu, ñu mun ko mu mën a féete ginnaaw. Li gendarmerie def it, police dina ko def ci zone bi nga xam ne moom moo fa war a liggéey. Barrières yi ngeen àddu aussi, ndax barrière également day dimbale takk der yi ci wàllu sécurisation. Donc lim bi 100 la ñu waxoon, mais suñu mënee am ba 150, ñu xool police ak gendarmerie nan la ñu mën a def pour renforcer le nombre de barrières. Di wax rek, di ñaan suñu borom, yéen yi nga xam ne moom lañ ci amit, chef de service am ko, suñu borom mooy leen kàttan goo xam ne aussi dinañ ko mën a mottali pour que bés bi aussi gën a taaru. Donc loolu ñu ngi demander encore une fois ñu àndandoo ko faire le suivi. Du ñàkk nag, ndax liggéey doomu aadama la. Donc yéen bi mi ngi fi ak passif, mais li ñu ñaan rek mooy suñu gisee secteur boo xam ne mi ngi xaw a sooxe, ñu teel koo yëg rek, ànd kook kilifa yi ci kaw, xool liñ sa mën a jubanti, ñu jubanti ko balaa bés ba. Li ci am solo également mooy ñu fexe ba respecter échéance yi. Donc yi nga xam ne ay engagement yi ñu jël, mu am des échéances précises, nañu fexe également ba mun ko mettre en œuvre dans les délais quand même qui sont prescrits. Loolu foo naa ne aussi dina gën a yombal également liggéey bi, mooy gën ñu koy dabu wala indi ko jamono joo xam ne peut-être pour jëfe ko day indi jafe-jafe. Donc loolu foo naa ne aussi ñi ngi demandé chefs de service yi ñu gën cee góorgóorlu pour respecter échéance yi nga xam ne moom lañ fixé. Di ñaan rek encore une fois suñu borom yóbbu ñu jàmm ci bés ba. Lii ñu dëgmal tamit, muy élection yi, suñu borom def ñu def ko ci jàmm ak dal ba incha Allah rabbi ñu mën a tal li nga xam ne mooy yi nga xam ne moo nekk suñ kanam. Loolu tamit ñu ngi koy sàkku ci bés bi.
Tey dañoo ñëwoon ci CRD Laylatul Qadr fii ci gouvernance bu Diourbel ngir waajal bis bi. Bis bi nag ren mi ngi dëppook le 4 avril, buñ ci Yàlla yóbboo ak jàmm. 4 avril 2024 mu ne guddi gi. Muy guddi goo xam ne guddi gu rëy la, guddi goo xam ne moo gën junniy weer. Soxna May tànnoon ko di ci liggéeyal way juram ci la mu gënoon a fonk, mu di Alxuraanu Karim. Def ko lu mat 50 at, jóge fi sëñ Mahfouz di wéyal loola. Tey ñu ñëw fi ci ndigalam ngir daje ak ñi nga xamante ne bi ñooy yor waa administration bi ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy yor waa mairie bi, ngir ñu waxtaane solos bis bi ak li nga xam ne moom lañ yittewoo ngir organisation bi mën a jaar ci yoon wi nga xamante ne bi yoon wi ñu bëgg la. Bi ñu dikkee itam, jël nañ ko pàcc par pàcc, bàyyiwuñu benn. Jël nañu wàllu ndox, jël nañu wàllu santé, jël nañu wàllu électricité, jël nañu wàllu assainissement, bàyyiwuñ benn fànn. Fànn bu ci nekk itam, li nga xamante ne bi moom lañu aajowoo ngir bis bi, ñoom wax nañ leen ko, ñu ne kat danañ ko def ni nga xamante ne bi noonu lañ ko bëgg. Comme nag daanañ fi jaar te buñ ñu ko mosaan dig daanañu ko def, kon nañ aussi mënuñoo def lenn lu dul rafet njort ci ne buñ ci àggee itam ni nga xam ne lañ ko bëggee, bu ñu Yàlla dimbalee danañ ko amee noonu. Kon mën nañoo wax ne réunion bi réunion bu am solo lañu fi def. Ñëpp am ci yéene, ñëpp takkatoo, ñëpp daal foog naa bu ñu fi jógee kenn ku nekk li nga xam ne digg na ko dana dox jëm ca. Bu ñu demee nag ba mu des 3 fan, danañu toog dajawaat, defaat beneen waxtaan ngir xool li nga xamante ne bii moom la ñu waxante woon, kenn ku nekk fan la toll ci liggéey bi. Bu amee loo xam ne des na mu war ko baral itam, ñu soññ ko mu baral loola ba nga xam ne muy àggee ci le 4 avril moom, bu soobee Yàlla, bu lépp mënta yem itam, li ci ëpp incha Allahu rabbi dina yem. Waaw, xam nga weeru koor li ñuy dundal, bu ñu nee nag dundal weeru koor rek, kon bis bi day am wàccaay yoo xamante ni moo koy jiitu. Te ci wàccaay yooyu la ca jiitu mooy jàngum alxuraan mi nga xam ne moom mooy gënoon a yitteel soxna si, moo ko daan def. Loola tàmmal nañ ko. Ci wàccaay yooyu itam bokk na ci conférence yi nga xam ne danañ ko organiser, mu toll ak juróom-ñetti conférence. Ñu war ko tàmbali le 25 mars, ci dañuy commencé conférence yi. Bis bu Yàlla sàkk dina am benn conférence ba mu des le premier, nga xam ne bis boobu dañ koy noppalu, le 2 ñu tëj conférence yi. Mu nekk conférence yoo xam ne yu am solo lay doon. Am na ci ñaar yoo xam ne dinaa ko ci jukki rek, ndax dañ koo am njaboot gu ñu ko tuddee, ni ñu koy defee at mu nekk. Benn bi dañ ko tuddee kenn ki ñi àndoon ak sëriñ bi, mu di Sëriñ Aliou Diouf Lambaye. Boobu mi ngi am le 31 mars, dëppoo ak ajjuma, moom lañ koy def. Benn bi ñu tuddee ko njabootu Cheikh Ibrahima Mbacké bu Sëriñ Touba. Boobu itam mi ngi am le 2 avril, moom mooy tëj conférence yi comme chaque année bi nga xamante ne bii moom la ñuy jagleel kenn ki doomu Serigne Touba yi. Ren aussi boobu moo koy tëj. Mu nekk conférence yoo xamante ne bi ci ay thèmes yu bari te varié la.
Ñu bëgg rek loolu lépp ngir nit ñi man cee jariñu. Yeneen juróom benn conférence yi nag du am mbooloo mu koy teewee, waaye dañ koy def di ko jaarale ci xarala yi, ndax itam léeg-léeg loolu mooy gën a jàppandi. Su ko defee itam léeg-léeg day mel ne loolu mooy gën a yaatu ci taalibe yi ak ci njaboot gi. Kon conférence yi noonu lañ ko tërale ak li nga xam ne mooy njàngum alxuraan mi. Leneen li nga xam ne nekk na ci programme bi moo di bu ñu demee ba le 31 mars, bu soobee Yàlla, dinañu def benn journée set setal boo xam ne mbooleem li ko dale ci kër soxna si ba ci HLM, jaar foofu yëpp, romb ko sëñ Fallou, ko sëñ Abdou Lahad, jaar bi Darou Khoudoss, loolu lépp bu soobee Yàlla dañuy ànd ak mbooleem daayira set setal yi ak sëriñ Cheikh Abdou Latif, ñu bale ko ba mu set wecc. Bu ñu demee ba ca heure bi ca bëccëg, bu ñu demee sëñ bi yeewi leen.